Doom baayam boobu la fekk ci néeg bi, mu sol soutien kese, bàyyi def tuunu neen ci suuf. Jëkkëram aussi def bunu neen, tëdd ci lal bi di nelaw nelaw lu noonu yee yaay di tuur lëndëm nit ñi. Te jëkkër ji ba mu yeewoo moom mii, ba jëkkër ji jógee noonu ne daa yeewu noonu, gis na cousine bi taxaw ci wetu coiffeuse ba mel ni ku ñu fa pine noonu. Jëkkër ji jóg, bët yi, xam nga booy nelaw, boo yeewoo sa bët yi dina xonk balaa muy weex. Jëkkër ji rien du tout, mu ngi mel ni ku gëmm xoole, rien du tout. Moom mii nag nee na foofu laajte woo kenn dara, dangaa génn dem sa yoon.
Non, non, daf ma ne xam nga ne musuma laa bëgg. Mère bi mu ne ay subhanallah, ma ni ko bàyyi ko mu àggale, te laa xam ne may baat lay wax. Li ma may naa ko baatam.
Eh?
Sama doom bàyyi nekkatul ci kër gi sax, dafa dem, dafa delluwaat kër yaayam.
Non mais attends, yow kon ba nga leen bettee ci biir néeg bi foofu noonu lala nuñ koy waxatee, waa sa jëkkër ci boppam ne la li cela veut dire comme bett nga leen ñoom ñaar ñu def tuunu neen noonu ci biir néeg bi, mel ne ñu ay nudiste. Mu sa jëkkër ne yow kon danga koy tuumaal comme quoi moom dafay nekk di tëdd ak sa doom baay bi, li nga koy tuumaal comme dafa rëy, léegi may na la sa baat.
Sëy naa depuis 2016, awma doom. Léegi 2017.
Waaw.
La jógee voyage, mu ni ma bu ñëwee bëgg na am ak man doom.
Waaw, waxuma dëgg.
Léegi nag bi mu ñëwee ñu ànd hôpital, ñu ni ko dama am feebar, dama war a def opération.
D'accord.
Te loolu moo ma xañ am doom ba léegi.
Ok.
Léegi mu yóbbu ma sama kër maam. Ndax sama yaay nekku fi. Léegi mu yóbbu ma sama kër maam, suñu sama papa dafa de. Léegi ma fekk fa sama doom
Sa papa dafa?
Dafa décédé.
Massa, ok.
Mu yóbbu ma sama kër baay. Kii sa léegi nag ma taseeg sama doom baay foofu. Ñaar lañ sax, mais kenn ki moo ma xaw musuma bëgg. Léegi foofu pour man su ma feebaree dina ma jàpp ak yooyu. Léegi nag sama jëkkër jóge voyage ñëwaat. Bi mu ñëwee mu ni ma dangay dem, ma ni ko dinaa defi écho balaa ñuy ànd.
Waaw.
Nag ma dem defi écho jour boobu noonu, ma ñëw fekk leen ñoom ñaar ci biir néeg bi. Léegi ma ni ko yow xam nga sama doom baay la, warul teel a ñaaw. Ma ni ko loo fi doon def? Mu ni ma sa salle de bain bi laa doon raxas. Ma ni ko sama salle de bain man, pourtant man avant may dem nettoyé naa lépp. Mu ni ma.
Ah déet déet, Collé, foofu xaw ngaa zirik kaa bi de.
Ah loolu.
Yow ah déet, da jóge nga ca fële hôpital, dellu si nga gis sa jëkkër ak kële antitaay ci biir néeg bi. Noo leen fekkee?
Sama jëkkër bi ma ñëwee fekk naa mu sàngoo couvre-lit bi.
Waaw.
Léegi nag moom ci salle de bain bi la jógee. Ma ni ko loo fi doon def? Mu ni ma sa salle de bain bi laa doon raxas.
Moom danga ko fekk mu sol yére?
Non, non.
Waaw Collé, pourquoi doo joxe yenn détails yooyu noonu?
Ma ni ko non, non, xam nga daa am habitude di sol yére yu gàtt foofu. Mais comme dama ne sama doom baay la, mettiwul daal, du ma ko fii rek, ma ko wax dara.
Waaw, mais ba nga ko fekkee ci biir néeg bi, nan la def? Tuunu neen la def? Siri bu neen la def? Dafa sol yére? Dafa weenu neen la def? Naka nga ko fekkee, Collé?
Heure boobu soutien la soloon, mais tubéy bi solu ko ndax mi ngi woon wetu coiffeuse ba fi may tegee ànd bi.
Soutien la sol, def tuunu neen wala dafa am lu mu sol ci suuf?
Solu dara si suuf, soutien la teg.
Mu def tuunu neen ci suuf.
Waaw, ma ni ko léegi tubéy bi lu muy def fii? Mu ne ma dama bañoon mu takk, xam nga.
Sa jëkkër moom lan la def, Collé?
Sama jëkkër da doon nelaw nelaw lu ndax kuy nelaw xanaa boo yeewoo sa bët dina xonk.
D'accord, léegi moom it lu mu def? Moom it bunu neen la def?
Solu dara, kooku noonu laa ko bàyyee woon.
Ok.
Ni ko xaar ma dem defi premier écho, ma ñëw fekk fa loolu, ndax dama leen a bett, dama fàtte sama prise en charge bi.
Nga dellu si waat ci kër gi, foogu ñu la woon di nga dellu si waat waa.
Waa, léegi mère bi ma ni ko ma dem ci mère bi, ma ni ko maam yow kii ni ma ko fekkee ci néeg bi neexuma de. Mu ni ma kii de woo naa ko depuis sànq, pour man sax nekku fi. Ci laa commencé nag di wax, ma ni ko kii est-ce que nekkul woon ak sama jëkkër? Sama jëkkër génn, mu ni ma li ngay wax dafa ñaaw, may naa la sa baat.
Ah.
Wallahi azim, man dama mujj génn kër gi sax, maa ngi ne sama wetu kër, sama kër xarit.
Ndax bientôt dama war a dem fi sama yaay nekk defi opération.
Waaye lii dëgg. Non, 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 non.
Wallahi azim, daf ma fase takk sama doom baay.
Collé, pardon, kon da koo takk?
Daf ma takk depuis 2016.
Non, kële laa daa takk antitaay.
Takk na ko ba ñu voyagé, ñibbi na. Dafa ñëwoon pour su ñëwee am ak man doom. Am moodu moodu la.
Wa.
Mais prise en charge bi.
Et?
Mu prise en charge bi ñëpp sama yaay la. Léegi ba ni sama maam damay dem suñu kër. Comme loolu la wax, xam nga ci été bi laa nekk nii. Te dama dem hôpital, ñu déclaré ma dama am fibrome, dama war a opéré wu. Ba nii maa ngi nii toog.
Xaaral ma récap, ma chérie. Nga ne sëy nga ak sa jëkkër ñaata temps?
2006.
2006 ba 2026 di waaye 2006 2016 muy 10 ans déjà, 2016 2026 presque on va dire muy 20 ans.
Waaw. Et pourtant xale bu ndaw la, man tamit xale bu ndaw la. Mais som doom baay bi moo ma mag man. Ñoo bokk baay.
Yow nga ne da ngay sëy ak sa jëkkër sëy bu neex, macha Allah, lan la, moodu moodu la. Léegi moodu moodu la, ba mu ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, médecin yi xool sa état de santé, gis na yow munoo am doom te yaa ngi séq ak sa jëkkër, mais doom ji munul ñëw. Bañ la consulter, ñu gis ne da nga amee fibrome. Ñu ne il faut ñu opérer la normalement pour nga mën a accueillir doom ci sa utérus bi. Léegi nag ba nga demee noonu, yow ngay dem di faju, di dem di faju, benn jour nga dem di faju nag, tàggu sa jëkkër ne ko yaa ngi dem hôpital vite fait ñëwaat. Sauf que ba nga génnee da nga am loo fàtte sa kër. Sa jëkkër nag foogoon na ne la voie est libre, peut-être tàmm nañ ko def mook sa cousine boobu, saa yoo génnee ñu nekk def nañ gaaw balaa yaaya ñëw. Te loolu kër famille nga nekkoon yow di sëy.
Non, non. Man daf ma luye loon. Mais bi mu xamee ne dama feebar, mu ne ma demal sa kër maam.
Ah ok, kon yow après nga dem sa kër maam expliquer ko, mais affaire yi seen appartement yi ak sa jëkkër la xew.
Waaw.
D'accord, léegi ba nga génnee nga fekk nga am loo fàtte, nga dellusiwaat. Ba nga dellusee nag nga fekk si biir sa biir propre néeg sa jëkkër ak sa cousine.
Noonu sama doom baay la.
Nu ngeen doom baayoo yéen ñaar, cela veut dire yéen a bokk benn papa.
Waaw, waaw kay.
Ok, si loolu nga waxoon sànq, c'est vrai. Xale bu jigéen bi, ñoom ñaar ñii ñoo bokk benn papa, cela veut dire benn papa bi moo leen jur ci géñoom. Ñoom ñaar benn deret la, daa mel ni koo bokkal, voilà, koo bokkal yaay te bokkook moom papa, kon xam nga deret gi jege na. Parce que man cousine sax laa ko foogoon.
Non, non.
Kooku nag ku doom baayam boobu la fekk ci néeg bi, mu sol soutien kese, bàyyi def tuunu neen ci suuf, jëkkëram aussi def bunu neen, tëdd ci lal bi di nelaw nelaw lu noonu, yee yaay di tuur lëndëm nit ñi. Te jëkkër ji ba mu yeewoo moom mii, ba jëkkër ji jógee noonu ne daa yeewu noonu, gis na cousine bi taxaw ci wetu coiffeuse ba mel ni ku ñu fa pine noonu. Jëkkër ji jóg, bët yi, xam nga booy nelaw boo yeewoo sa bët yi dina xonk balaa muy weex. Jëkkër ji rien du tout, mu ngi mel ni ku gëmm xoole, rien du tout. Moom mii nag nee na mu foofu laajte woo kenn dara, dangaa génn dem sa yoon.
Non, non, daf ma ne xam nga ne musuma laa bëgg. Mère bi mu ne ay subhanallah, ma ni ko bàyyi ko mu àggale. Te laa xam ne may baat lay wax. Mu ni ma may naa ko baatam.
Eh?
Sama doom baay nekkatu ci kër gi sax, dafa dem, dafa delluwaat kër yaayam.
Non mais attends, yow kon ba nga leen bettee ci biir néeg bi foofu noonu lala nuñ koy waxatee, waa sa jëkkër ci boppam ne la li, cela veut dire comme bett nga leen ñoom ñaar ñu def tuunu neen noonu ci biir néeg bi, mel ne ñu ay nudiste. Mu sa jëkkër ne yow kon danga koy tuumaal comme quoi moom dafay nekk di tëdd ak sa doom baay bi, li nga koy tuumaal comme dafa rëy, léegi may na la sa baat.
Mu ne jigéen du ko wax loo xamante ne defu ko, te man jaraluma ko loolu. Mu ne man na dem kër yaayam, man maa ngi nii sama benn kër xarit. Te ma war a defi opération. Yàlla baax na.
Ça fait combien de temps lii xew, ma chérie?
Depuis 2025.
Ñu ngi ci 2025 ba tey kay, ma chérie. Ban ñaata temps la def?
25 novembre daaw.
Novembre bii passé nii.
Waaw.
Ñu ngi ci 2025 ba léegi. Xam naa ne kaabee la jàpp ba fu mu ne ni yóbbu na sa xel mi. Dangaa choqué wu ba sa xel mi dem. Ma chérie. Massa de, ma ne ko massa ci li la dal nii. Waaye yii bu leen ko seen cousine defatee, bu leen bàyyi mu sedd ngir Yàlla ak yonente bi. Yii bu la ko jëkkër defee de, góor ñi bu ñu defee yu soxor yi, dee leen leen rendre l'appareil, s'il vous plaît. Dee leen leen delloo appareil bi. Sama ex jëkkër duma la affaire yi du naturel, dama lay joobi, dama lay liggéeyi, dama lay liggéey ba nga bàyyiwaat ma xel, ba nga joxaat ma bopp, yëngal sa sëy. Yow ak sama sœur boobu dinaa perturber seen mariage. Fexe yow ba nga foog ne dama lay bëgg a récupérer, di la woo guddi, di la woo bëccëg, di la message guddi, di la message bëccëg, message yu doy waar nag, message yu caga yu doy waar. Sa jabar bu ma woowee, laay bu ma woowee di ma saaga ak yooyu yëpp, wuy ma, saaga yi day romb, day teg glissé, saaga yi day teg glissé. Ñëpp buñ ma toppee, mais bàyyi ko, àdduna amul solo, naa ko ne man bàyyi naa ko di sama jëkkër moo ma nopp ba léegi, mais man bàyyi naa di def les innocentes, mel ni comme si man du man maa tëgg lépp. Billaay moo yow kii sa sœur la, bu leen defante yii. Ma ne ko man defuma ko dara de, moom de moo may woo di ma saaga. Déglu ku ma wax ma dégluloo ko audio yeeg yooyu, te man duma la saaga, duma la xas, duma la ne deewal ñu jullee la yow. Dama lay bàyyi ngay saaga foo tollu, perturbé la. Xam nga sa xol bi buy bon doo am temps, da ngay sa jëkkër da nga koy mere ndax danga naan lu xew moom la. Dama la naan man lan laa ci waxal sa jëkkër mu bàyyi ma, fekk man maay message. Dama la naan waxal sa jëkkër mu bàyyi ma ngir Yàlla ak yonent bi, man jàll naa ci leneen, mais moom moo ma bëggut a bàyyi, lan laa ci man? Moom moo ma topp ba léegi. Di iri sa jëkkër fu ne, tey ma yóbbu ko chambre. Bu yeboo na ma ñëpp traité de bordel, ragaluma loolu. Waaye sa jëkkër ji naa ko bopp bi dinaa ko def loo xamante ne ba pare avec plaisir laa koy def parce que nobbuma ko. Mais vengeance boobu noonu, xarit, boo koy ñuux sa bunaanees googu dina la sa sàpp, perturber sa jëkkër ba sa jëkkër fase la, ma ñuus ko ca xaj.
Mais li ma ci
Fase la ba pare di kii, waaye kii ñii duñu def dara. Genre yi dañoo yaru quoi, dañoo yaru. Te gis nga boo yaroo, góor ñi, gis nga boo yaroo nii, genre yi lañuy mën a def yëfu kuloon yi.
Ba dem si salle de bain bi, ma yeewu xool, gisuma ko. Ba ne waa kon kii tëdd siwul ba une heure. Léegi ma yeewu dem ci salle de bain bi, gis ne kenn nekku fa. Ba daal di dem ci salle bi, gis na kenn nekk fa, dem sama néegu doom, kenn nekk fa. Ma ne waa. Après ma xool mot appartement bi, caabi bi nekk si mu tëju. Ma ne mais kii kon fan la war a mën a nekk? Léegi sama xel ma ne du li ma foog. Ba daal di dem xool sama fenêtre mag bi, da koy ubbi tuuti parce que ñun dañuy fat. Léegi ma yéendu gis sama jëkkër ak sama mag ñu taal seen torche téléphone, nekk foofu toog, moom ma uuf sama mag, sama mag di fonante moom.
Xanaa ñoom dégguñu ba ngay tijji bunt bi?
Non, ubbi.
Oui.
Allô?
Oui. Oui.
Ça va, comment tu vas?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Dama am benn cas. Sama mag de.
Dindi sama voix bi Collé.
Pardon. Sama mag laa bett ak sama jëkkër. Ndax danaa ñëw sama kër, dafa am ay une semaine, 2 semaines. Parce que je me suis dit que ni dafa baax wala dafa bëgg wala dafa ma yaram comme que man kese maa nekk.
Waa.
Léegi man dama feebar, te su ma feebaree damay sonn daal. Ak ni ma ëmbee, dama am ëmb bu ndaw ay 6 mois. Léegi man su ma daan teel a tëdd, xam nga rek boo feebaree, boo amee occasion nelaw rek dangay nelaw.
Dëgg la.
Léegi daanu ba sama jëkkër maa ko daan njëkk a tëdd. Léegi ba ma tëddee, xam nga rek lu la wokk rek dangay jug parce que doo am ay nelaw soo feebaree. Léegi ba dem si salle de bain bi, ma yeewu xool, gisuma ko. Ba ne waa kon kii tëdd siwul ba une heure. Léegi ma yeewu dem ci salle de bain bi, gis ne kenn nekku fa.
Ba daal di dem ci salle bi, gis na kenn nekk fa, dem sama néegu doom, kenn nekk fa.
Waaw waaw.
Après ma xool bot appartement bi, caabi bi nekk si mu tëju. Ma ne mais kii kon fan la war a mën a nekk? Léegi sama xel ma ne du li ma foog. Ba daal di dem xool sama fenêtre mag bi, da koy ubbi tuuti parce que ñun dañuy fatt. Léegi ma yéendu gis sama jëkkër ak sama mag ñu taal seen torche téléphone, nekk foofu toog, moom ma uuf sama mag, sama mag di fóonante moom.
Xanaa ñoom dégguñu ba ngay tijji bunt bi?
Non, non, ubbi ma ko de, si fenêtre bi laa taxaw yéendu ba pare ba seen leen. Ma ne déedéet, lii du dëgg. Ma taxaw xool, xool, xool. Après si laa ubbi bunt bi rek, ñoom ñaar ñëpp ju tëb. Ba je me suis dit que ni kon kii lu fiy toog di fi
Ñoom tëjuñu woon bunt bi?
Non, tëjuñu ko, croisé wuñ ko de, dañ ko tëj noonu, fay lampe néeg bi pour ñu bañ a xam ne man ma bañ a xam ne moom mooy man ma ko gisee direct dama ne kii xam naa warul nekk fii de.
Ok, néeg bi néegi kan la?
Néeg bi néegu kii la rek, gan yi comme ñoom buñ fa ñëwee noonu foofu la ñuy fanaan.
Chambre d'amis la. Ok.
Waaw.
Ok.
Ñoom fu bu ñëwee, sama mag, sama rakk, samay mbokk jëkkër, ñoom comme ça ku ñëw daal foofu laa lay dalal.
D'accord.
Yooyu noonu.
Ok, chambre d'amis la moom, loolu lay signifier, waaw.
Merci. Merci beaucoup. Léegi ñu tëb rek, sama jëkkër ne déedéet, du li nga foog. Ma ne ko yow buñ la waxee waxal looy wax? Mu ne dara. Ma ne ko yow buñ la waxee waxal looy wax? Mu ne ma dara. Fekk ne sama mag bi toog na ci suuf, woddoo serviette am, toog ci suuf.
Waaw.
Te serviette boobu noonu sama serviette la, mu woddoo ko toog ci suuf, bàyyi yaram bi, amul benn moo bu mu génnee si gémmiñam, toog ko da yàjj di ma xool ay bëtam.
Waaw.
Léegi man maa ngi ak sama feebar, ci saa si dama tane, ci saa si dama wér. Sama jëkkër ak fi ma jaar ak moom yëpp yëpp yëpp, man dama ne li ma si gën a damay am ni surtout ñoo koy def, c'est pas la première fois.
Dëgg la.
Léegi ba ma ñëwee après lendemain bi, man waxuma ko dara, dama defar samay bagage, génn dem sama kër yaay. Ba ma ñëwee, sama yaay ne ma waa yow ana diw? Fekk ne man mooy génn, moom moo ma njëkk a génn teg kër xaritam la dem, jaaru sama kër yaay parce que dafa yaakaar ne dama woo sama yaay alors que ne woo ma sama yaay. Suñu papa dafa teel a gaañu. Léegi ma dem toog ne ko maa, ma ne ma naa, ma ne ko lii ak lii ak lii laa gis rek. Sama yaay toog moom tamit ci suuf, jàpp boobu bi ne ma du dëgg, bul waxati loolu, sa mag la, def la bëgg. Ma ne ko maa, ma ne ma naam, ma ne ko xam nga ne man du ma fen, du ma waxat.
Sa mag bi célibataire la?
Waa, célibataire la.
Ok, waaw, vas-y.
Ma ne ko xam nga ne du ma fen. Mu ne ma yow kay doo fen, yow kay doo fen, taw doo fen, doo wax lu dul dëgg. Yow ku la xam-xam la si dëgg. Yaa si gën a ndaw de, waaye ku la xam-xam la si dëgg. Moo tax neexoo deret. Ma ne ko te gis nga ne neexoo ma ak sama yeneen mag ñi. Kii laa si gën a neexool, jël ko taf ko sama wet. Aw ma xarit, aw ma àndandoo.
Ndeysaan.
Man ku ñëw sama kër seet si ma, soo demee fi nga may bàyyi, si buntu kër gi laa yem.
Ndeysaan.
Te aw ma dugg-dugg yu génn, bari bari yu génn, ñëpp laa évité, sauf moom. Ma ne ko maa lu tax ma wax la lii, xam nga ne ko dëgg la.
Dëgg la.
Sama yaay ne ma déedéet, du dëgg. Sama yaay ne ma lii mënuma ko gëm. Mu jël téléphone bi woo ko, woo woo woo, jotu ko, woo woo woo, jotu ko, bàyyil ko message yu bëri. Affaire yi def benn tere. Ma ne ko gis nga du lu mën a jël, du mën a nekk en ligne.
Merci.
Ma ne ko benn xaritam, benn xaritam laa xam ne moom lay àndal. Yor naa numéro, xam woo ko, ma woo ko: allo diw, ana diw? Mu ne ma léegi la fi génn te day dem Mamel, léegi léegi la fi génn, Mamel la jëm. Ma ne ko sama kër bàjjen bu seytaane bi foofu la dem direct. Ma ne ko saa bàjjen bu seytaane bi nga xam ne moom rek la jël aj ko ci kaw, foofu la dem, ndax moom moo dëkk Mamel. Maa ngi jéggalu ndax maa ngi joxe trop de détails. Te Xam may wax.
C'est ça. Da nga mer moo tax ba pare da nga jaaxle. Mais ma chérie, cas bi nu ngeen mujjee?
Yaa ngi Nu ñu mujjee moom ba tey moom sama kër bàjjen, sama yaay dana moom du fa dem. Day toog, moom moo ko jur. Farata ak Yàlla Muhammad, day toog di ko xaar.
D'accord, xale bu jigéen bi kon génn na sa kër.
Génn na moom, fa la fanaan, mais du xam naa dafa ay fajar, ay 7 heures yooyu génn.
D'accord, mais yow noo mujjee ak sa jëkkër? Comme sa sœur bi moom nax saay na, ana sa jëkkër, noo mujjee ak moom?
Bon, ba de ñibbisi naa, maa ngi si kër gi toog di ko xool, may xool su ma waree lekk lekk ba suur, naan ba màndi, dafa sama kër ba
Sa réseau bi nag mu ngi daw, ma chérie, déggatuñ la, sa réseau bi, s'il te plaît.
Baal ma de, maa ngi jéggalu.
Amul problème.
Mais li ñuy lijjanti dinañ ko lijjanti man ak moom. Parce que man dama ëmb. Te ku ëmb xam nga ne mooy loolu.
C'est ça.
Waa, damay toog jàpp sama jàpp sama mag bi.
Merci Zia.
Xam naa ne te dama yàgg teg bët, duma ko bàyyee ni muy nul wala muy jàll. Damay toog sama foyer xalaataat bu baax a baax a baax. Parce que es bi sama jëkkër am na gàcce, am na gàcce trop trop trop. Bu daan xëy dafay bàyyi 10 000 francs dema dépense. Léegi buy dem dina fi bàyyi 20 000. Di ma woo chaque minute, di ma message, di bëgg ñu siy jéem a wax.
YouTube de léegi am na filtre yéen. Waa, vas-y ma chérie, baal ma.
Ñu siy jéem a wax, mais waaye bés man dama jeexle, dama jeexle, xaw ma lu ma war a def. Sama yaay yërëm na ma, mais bëgguma ko woote ba tamit damay souffrir parce que sama ëmb bi rek lay xalaat. Fu mu toll moo ngi jooy, fu mu toll moo ngi jooy, fu mu toll dama koy woo di ko nemmeeku, dem ci kër ga bañ rek.
Ay filtre yu ñaaw. Filtre yu ñaaw.
Sama yaay am stress, su waxee ba ne ko baax, lii lu ñuy lijjanti la. Fi ma toll rek moo tax. Mais lii xam nga ne dañ koy lijjanti. Lii lu ñuy lijjanti la.
Ñaata mois wu grossesse nga am, ma chérie?
6 mois. 6 mois.
D'accord, kon yaa ngi sa kër jëkkër, yéen ñaar yéen a ngi fanaan si benn lal, waxul waxoo rien ne
Non, fanaane yu si benn lal, sama beneen néegu xale yi. Ñi nga xamante ne ñoo nekk si kër xale ndaw yi. Foofu lay fanaan. Foofu noonu lay fanaan.
Ok ma chérie.
Su ma toogee du ko laal, lu ma defar du ko laal, ndax day ragal ma pétale ba ma yuuxu ci kër gi wala dara.
Waa, c'est vrai, day ragal nga def ko ci dara. Mu ngi joxe dépense par contre?
Moo ngi joxe, moo ngi joxe normalement, da koy yokk sax, moo ngi joxe bu baax.
Ah, kon li mu doon joxe yokk na ko.
Da koy doublé, waaw.
Te gis nga ñoom balaa ñuy mën a ñuqi rek ñu def bêtise. Kon léegi yéen ñaar nii ngeen di rombante comme deux inconnus ci kër gi.
Nii la ñuy rombante, waaye bi sama jëkkër ku ma bëgg, ma bëgg ko. Billaay, këf foore lépp si kanam, sama kanam mag. Damay uuf ñuy këf di foo di ree si waañ boo fa nekkee, moo may animé di fecc. Sama mag ñëw yàq lépp ci zéro.
Ndeysaan. Ñaata temps mariage nga def nii?
Ama sax defaguma sax kii un an, amaguma un an. Defaguma un an de mariage.
Massa ma chérie, du gis ngeen. Xam nga ne sa propre sœur sax, boo àdduna demee ba yow sa propre famille, sa yaay mënatoo ko wóolu, sa sœur mënatoo ko wóolu, sa papa mënatoo ko wóolu. Ñun kan la ñuy wóolu rek, s'il vous plaît?
Vraiment dooma may sa benn kii mbokk jëkkër, comme ñoom moom dañoo mën a yor jigéen yooyu noonu yàgg ma teg bët, mais man duma ko fasal ndax dama daal sama mag la, gis-gisam rek lay wax.
Mais bien sûr, looy xalaatee lu bon ci sa propre mag, ma chérie, ça Foog mu def la dara pour nga méfier wu.
Merci beaucoup. Man dama ko yéene lu baax, man lu ma am benn yéene naa ko ñaar. Su may dem jënd yére, loxoom laay jàpp ni ko nañ dem, te yor naa yeneen mag, yor yeneen rakk. Su may dem jàpp si loxo te ko diw nañ dem, ñëpp dañ ba yow dangaa gënale, yow dangaa soof, yow bu dul sax doo bëgg génn yooyu noonu. Ba sama yaay ne bàyyi leen jàmbur, ku nekk boo juddoo am dëkk la Yàlla di boole.
Massa massa ma chérie.
Te moom Diw la ko Yàlla booleel.
Métti na. Ndeysaan, métti na.
Mais trop c'est trop, billaay.
Dëgg la, métti na torop ma chérie, mais gis nga, man nee naa leen góor goo xamante ne danga dem ba tëdd ak sama yii moom mënuma ko baal góor.
Te xam nga yéen da ngeen yaru, man moo tax duma leen digal, Duma leen digal loo xam ne man dama koy def, parce que am na yenn yoo xam ne man moom dama ëllawle, damay maam ma fasu course laa.
Xalaatuma ko baal.
Ndax man góor boo ma trompele ak sama naka, sama xarit, nga trompel ma sama dëkkandoo, nga trompel ma ak sama sœur wala kenn koo xam ne daf ma jege, koo xam ne man xam naa ko, mu xam ma, wax dëgg Yàlla, du ma ne dinaa continuer di sëy ak yow nga foog ne baal naa la, parce que dama lay gëmloo ne baal naa la. Waaye sëy bi balaa ma ciy génn, xarit, dinaa la bàyyil blessure boo xam ne yow ba ngay dee foo toog di ko fàttali ko ay jooye lay dese. Parce que man ci sama bopp dinaa la tromper à mon tour, mais dinaa fexe ba nga teg ci sa bët. Boobu moom dinaa la ko bàyyil. Te sëy bi dinaa ci génn, waaye duma ci génnee noonu parce que dafa yomb torop. Bu ñu waxee ñu naan li jig góor jugul jigéen, yëfu doomaraam yooyu. Franchement parlant, xol benn la, xol bi góor yor moom la jigéen yor. Sérieusement, yow mën nga foo toll di tromper sa jabar rek, yow foo toll di tromper sa jabar, te yow kenn du la tromper. Dinaa la tromper, dinaa la tromper ba nga gis ko ba pare ma dem sama yoon. Loolu nag c'est propre à moi-même. Man loolu man la, man loolu moom duma ko digal nit, xalaatuma ko sax. Waaye franchement, góor bu ma tromper sama sœur, sama xarit benn bakkan, sama cousine yooyu noonu, sama dëkk, sama voisine yooyu noonu, ba ma yëg ko, ah papa, voilà, sëy bi di tas, du ma jékki-jékki tasee nii de. Ñëpp dinañ ne kii moo ñàkk fayda, kii jëkkër ji ak ma toog rek focus. Bu waxee bébé baal ma, ma ne ko waaye baal naa la, baal naa la de. Ma ne ko yow góor nga, yi erreur day dal ku ne. Waxuma laa nga teg ma teg, yow de laa ilaha illallah. Yow doo fu gën a métti laay tibb sa propre meilleur ami. Xam nga meilleur ami yi ñu bëgguñ sa propre, boo amul frère, sa meilleur ami laa lay trompel yow, sa meilleur ami moom laay tëddanteel ba ma fexe nga teg ci sa bët, parce que tromperie kenn tëju ci kenn kaso di ku dem kaso ci tromperie amu fenn. Moom laa lay trompel ba nga teg ci sa bët. Boobaa xam nga yow yaa may fase. Waaw kay, bu ko defee nga dem ma dem. Taat taat la rek, laalante laalante la rek. Yow boo demee ba jomboo ko sama propre koo xam ne man waa jomboo yooyu man duma ko jomb xarit, ci yow laay roy di. Yëfu doomaraam yi nu ngeen ko mënee, sama sœur, sama propre sœur, nga dem tromper maag sama sœur ba pare nga may xool sa bëtu ibu dëmm yooyu. Yow de xam nga ne sama taat yi di nga ko araamal yow.
Gisoo sama profil, man xale bu ndaw la, gisoo sama profil.
Ma chérie, masala lay wax, gis nga bis boo demee ba am doom, yow moom du kenn du la ne génnal ci doomaraam ji. Bis boobu bu la Yàlla mayee sa bopp, xamal luñ la waxul, ma chérie, sérieusement. Sa réseau ba mu ngi daw en plus, coupé nga, waaye yaa ngi may dégg, gis naa sa profil. Xale bu ndaw la kii di wax nii, xale bu ndaw la, waaye góor ñi doo comprendre. Góor ñi da ngay def, da ngay daw Safa ak Marwa pour ñoom, da ngay mel nu la neex. Xarit nga neex, mel nu la neex, nga neex teg ci. Yaru, réglé, réglé, di sëy correctement. Waaye ñoom du leen doy de, foog ñu dem def yëfu jaam yi rek, foog ñu dem def yëfu jaam yi, ñu corote sa xol bi ba yow boo génnee ci sëy boobu pour nga amaat confiance. Waxuma la duggaat ci sëy de, waaye yow pour nga amaat confiance ci góor, pour ñu naan sax yaa ngi pare pour duggaat ci sëy, sa problème la. Yow ak ku góor ki yéen a ngi ñamante, sa xarit.
Ah, ñu ngi ñamante bam jam.
Waa léegi nag lu waraloon sa woote?
Besti ñetti ngëp la yor ak genn wàll.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi
À chaque fois daf may wax pourquoi nga dugg si kii, génn si kii, man ma takk la.
Surtout.
Yaa ngi dégg?
Merci beaucoup. Waaw, maa ngi dégg. Waa léegi.
À chaque fois daf may wax loolu. Parce que man dama am jëkkër.
Waaw.
Presque am naa 6 ans de mariage.
Macha Allah.
Mais xam nga, à chaque fois man dama lay suivre.
Waaw.
Léegi ma sama jëkkër bés dafa gaaw a daanu.
Waaw.
Du ma sax benn 5 secondes sax bari na.
Waaw.
Mu wàcc xajal la.
Waaw.
Léegi nag boo jëlee say astuce, su ma copier samay astuce si yow.
Waaw.
War ko utiliser, mu naan noo yii wóorul, yaa ngi dégg?
Waaw.
Di rasu daal.
Waaw.
Ah, léegi nag ma am sama benn xarit boo xamante ne nii sama xarit la daal laa la mën a wax, ñoo bokk fi may liggéeyee.
Ok.
Mais dafa baax trop, surtout ci man, parce que dafa bëggoon autant jotuma mariage ak moom. Léegi nag astuce yooyu ma jëloon si yow, copier ko si yow, moom laa yóbbu si moom.
Sa xarit bu góor boobu?
Waa la ko wax.
Waa léegi?
Ma jël astuce yooyu yóbbu ko si moom, besti kooku moom vraiment xam naa ne bëgg na ma.
Waa.
Ndax à chaque fois li ma manqué si kee nay na, tàng na xol, bëri na problème te mënul.
Cela veut dire yow ak ku góor ki yéen a ngi ñamante, sa xarit.
Ah, ñu ngi ñamante bam jam.
Waa, léegi nag lu waraloon sa woote?
Besti, ñetti ngëp la yor ak genn wàll.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi
À chaque fois daf may wax pourquoi nga dugg si kii, génn si kii, man ma takk la.
Surtout.
Yaa ngi dégg?
Merci beaucoup. Waaw, maa ngi dégg. Waa, léegi.
À chaque fois daf may wax loolu.
Lu la teree nga génn ci
Génn si kii nga ñëw. Bàyyi ba rek ma dul dul di besti.
Ah, ñëwal.
Génn si kii ma takk la. Génn si kii ma takk la. Su ma la takkee naa te besti ma wax dëgg Yàlla am naa ci ko confiance boo xamante ne nii su ma génnee si kii daf may teral, parce que daf may teral fu ma toll. Avant kii daf may teral.
Waaw.
Daf may teral fu ma toll, fu may waxee yow damay yeewu samedi rek gis mu wee fi, sama xol bi galaase.
Waaw.
Génn si kii te bis ti wax dëgg Yàlla man damaa rus a génn lu la génne ki sëy ba ma ne sama jëkkër mënut. Te bés ti wax dëgg Yàlla mënul, day tëdd ak yow fa la fan doo sax sentir mu wàcc, sa xol bi génn.
Waaw.
À chaque fois dama koy wax demal faju, demal faju, demal faju, mais boo ko waxee mu naan la waaw defal ndànk, dinaa def li stress bi, mais stress boo xam ne presque 4 ans nga di ko dund.
Mes Bébés, merci beaucoup mes bébés, merci mes amours, merci Toto mon bébé, t'es trop adorable ma chérie.
Soo waxee bu ne la stress bi la, stress boo xamante ne ni presque 4 ans mi ngi ak yow, jéemoo ci benn effort, buñ ne nii nga pare si.
Waa, léegi.
Léegi nag ma doon laaj bés li sa conseil si loolu, luy sa xalaat, nga jox ma si conseil tuuti ma xam fu may taxawee.
Man awma lu ma la conseillé ci lii, ma chérie. Non, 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 ma chérie, tu es majeure et vaccinée, te ku la dégg ngay wax xam ne yow sa xel la wër, dangaa muus. Tu es très maligne, ma chérie. Merci Binette. Fekkee njaaloo gi nga nekkee danga cee bëgg a deewaale kay, ma chérie, tu es libre, mais booy dem Ah waaw, kon yow tu es très intelligente, loo def yow yaa ko tey.
Ma si dee xalaatuma ko.
Franchement man awma lu ma la conseillé.
Loo def Maa ko tey.
Waaw, mu ngi noonu, kon continuer ma chérie, yàlla na la Yàlla jàppale. Te waxoo kële loo defanteeg moom de.
Allo.
Kole, dégg nga ma de, mbelloo ma le laa wax, waxoo loo defanteeg moom.
Non, non, dañoo flirt rek, barke Rasulullah.
Ok, da ngeen flirt rek. Waa, léegi luy problème bi, s'il te plaît?
Waaw, léegi man flirt dama am xam ba xam jaaloo la wala.
Flirt ngay laajte ba xam njaaloo la.
Waaw. Ba yaa fi problème, léegi sama jëkkër dama seen kër ga toog instant yi maa ngi si kër. Léegi bi ma ñëwee nag dafa am benn concours bu ma doon def. Léegi kooku nag suñu benn professeur la woon. Man demoon fa, yaa ma gën a xam rek bralon bëgguma expliquer yëpp fii. Ba ñu àggee ñu flirte nañ man ak kooku.
Kooku kana noonu?
Kooku sama professeur la woon.
Mbelloo, da ngaa divorcé ak moom?
Non, non, divorcé wuñu de.
Kon yaa ngi sëy ak mbelloo ba léegi, mais kële da nga ko kële, dangaa am ko am loo séqal.
Waaw, man mësuñoo soqante la moom. Flirte la leen def benn yoon.
Waaw.
Kooku xamoon ne dañu ma dama marié, après mu ne ma xam dangaa divorcé, ma ne ko non, non. Te vraiment maa ngi de loo xamante ne sama sëy bi bés bi mënuma la ko expliquer sax.
Waaw.
Léegi man nag may laajte ba xam parce que am na occasion divorcé. Sama jëkkër moom macha Allah bés yi lu ma bëgg mi ko koy defa may romantique wul ba pare attentionné wul daal, xam nga li ma lay wax, xam nga góor fi may sëy mënuma tudd dëkk bi foofu.
Yow waxoo kële loo defanteeg moom de.
Allo.
Kole, dégg nga ma de, mbelloo ma le laa wax, waxoo loo defanteeg moom.
Non, non, dañoo flirt rek, barke Rasulullah.
Ok, da ngeen flirt rek. Waa, léegi luy problème bi, s'il te plaît?
Waaw, léegi man flirt dama am xam ba xam jaaloo la wala.
Flirt ngay laajte ba xam njaaloo la.
Waaw.
Ah, ñi yor caabi àjjana de nee nañ même biisu sax boo même xool ku dul sa jëkkër sax sa nga am looy sentir sa njaaloo la, mooy ñooñu nga xam ne ñoo yor caabi àjjana, loolu laa dégg ñuy wax.
Kon yow boo la nee flirt ndax njaaloo la am du njaaloo xarit, man nga bëgg a dugal safara. Man de nga bëgg ma topp seet safara, waaye yow da nga bëgg a dem safara, mais dag maa bëgg a yóbbaale sérieusement. Kii man la bëgg a yóbbaale safara, waaye man duma ko nangu.